Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar kon niñ koy defee à chaque fois, di béggee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu si www.inforewmi.com wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu si Infos Rewmi rajo. Tey nag ñu ñëw Kër Massar, ñu ñëw Kër Massar, naam bari na ay mbër, ñu fekk fa champion boo xamante ni mën nañu wax ni champion séeréer la, koo xamante ni nekk na ci mbapat yi, koo xamante ni day compétir ci lutte simple, dëkk boo dem di nga ko fa fekk. Mu nekk xale boo xamante ni ñu naan ko Jokkel bu Fatick, ba pare ñu naan ko Jokkel bu Kër Massar. Tey moom lañ seet si, borom 16 combats yi, 12 victoires, 4 défaites. Muy préparé nag lamb combat boo xamante ni combat ba mu importance ci diggante moom ak Mama Lamine. Moom lañ seet si. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Infos Rewmi. Bon, ginnaaw bañ sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax, naan jërëjëf Serigne Saliou, naan jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Ñu ngi ñaanal suñuy ñaari waajur fi ñu tëdd gënal leen fi ñu jóge, di ko ñaanal bépp waaye daw laa ko. Di ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fi, di ñaanal Sénégal jàmm yàgg fi, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi. Nanaan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ziar nañ leen bu baax a baax.
Mbër, bañ fi jógee yàggul naam, tey dañoo ñëw ci beneen circonstance parce que tamit champion nga, référence nga. Mu am loo xamante ni nee nga da nga ko bëgg a éclaircir, loolu tax nga woo tey waa Infos Rewmi fii pour bëgg a waxtaan ak ñoom. Gis nañu dëkk nga ak ay champion naam, barki Dembo Ndiaye jël nañ fi benn champion muy Boy Sey, ñu koy nuyuwaale au passage. Mu am benn wax bu mu wax, wax dëgg Yàlla ñun xamuñu, mais yow nee nga wax jooju yow la adressé. Lan nga bëgg a éclaircir foofu noonu?
Waa Fatma, ñun nëbbatuwuñ, làqatuwuñ. Ñun Kër Massar ba ñu xamulee dara lañ fi dëkk ba tey. Fii dañ fi am kër, dëkk fi dëkkin bu rafet nag, seexuñu kenn xaar ma Yàlla, jotewuñu kenn. Soo doon def micro trottoir fii nii, naan leen Jokal lu ngeen ko xamee, nit mosuma fee ate xeex. Waaw, ñu diiñ nag, samay waajur jur ma fañ ma war a juree, yar ma fañ ma war a yaree, ma nekk nitu kàddu. Lépp lu ma la wax suba ba ngoon jot, boo ma yeewaatee xaaju guddi ma wax la ko. Jour bi may jàkkaarloo ak Mama Lamine, jour boobu noonu dama ànd ak sama benn doomu ndey koo xamante ne fépp foo ma gis-gis ko, dafa liggéey nii sax moo tax gisu leen, fekku leen ko fi. Boulon lañ koy wax. Jour boobu noonu dañuy ñibbi si, mu ne ma: "Mbër, Boy Seye 2 dama ko doon jàppanteeg moom." Ma ne ko: "Ci lan?" Mu ne: "Non, Boy Seye nee na yow yaa ko jaay quoi." Ma ne ko: "Ah boulon, Boy Seye de kaañ la." Ma tànqam lu wax jooju noonu ba tey suba si sama téléphone di sonné, nit ñi woo ma, di ma woo un peu partout, ñu seetaan émission bi, ñu bari ñi ma xam di ma woo naan ma: "Yàgg Boy Seye lan moo xew?" Ma ne leen: "Boy Seye lan moo xew ci lan?" Ñu ne ma: "Non, dégg nañ waxam te xam nañ leen, yaa ma dégg lan la quoi." Expliqué leen, ne leen man Boy Seye gëj naa ko gis parce que combat am dem na nit ñi bo combat Boy Seye Youssou Ndour, 30 000 francs jënd naa ko sama xaalis bee, jëndal ko ay nit ñi ma ko jëndal a ngi fii, deewuñ, toxuwuñ, laaxatuwuñ. Waaw, sama oto dama ko surchargé keroog yëpp ci six personnes, dem stade supporter Boy Seye 2. Depuis ba Boy Seye di bëre ba tey, chaque combat am bu ma fekk Dakar damay dem. Kon bu ma déggee wax yooyu noonu, dama naan rafetlu wu ma ko, rafetlu wu ma ko.
Boy Seye waxul Jokkel de, moom dafa wax rek am na mbax bu dëkk Kër Massar affaire, mais ba léegi tuddul Jokkel.
Waaw, mais xam nga junj dafa doy borom xel. Comme que moom waxul Jokkel, man dama naan Boy Seye parce que man ragaluma li may wax, mais xaaruma woon loolu ci moom. Xaaruma woon waxu ju ñaaw jooju moom. Bu fekkente ne dañ ko wax loolu, ay waxi benn mbër bu nekk fii di jaxase mbër yi, xamanteeg mbër bi fee, xamanteeg mbër bi fee ne. Waaw, loolu Jokkel, man dama xamanteeg ñaan, dama ñaan Yàlla sama xamel ci ak mbër yokku, parce que bu ñu demee ba association des lutteurs en activité am, kon ñun dépassé nañ fi mbër yi di noonoowee. Ndax fëgale bi nga xamante ne moom laa mujjee bëreel, maa ngi moom ànd nañ doxi jàmm, te pourtant ba bëre jotee maa moom dañoo bëre. Làmb bu jeexee rek jeex na. Mais kanta diw moo ma jaay, dañ maa jaay, nit ku ma jege, mbër bu ma jege moo ma jaay ak yooyu noonu. Man su ma amoon luy jaay Boy Seye, ma def ko sama combat ak fëgala daan.
Mais sa relation ak Youssou Ndour nu mu demee?
Youssou Ndour amuñu relation man ak moom.
Mais xamante woon ngeen?
Youssou Ndour damay fréquenter kër homme politique, maa ngi koy nuyu au passage, muy Kéba Kanté.
Képp ku xam Jokal, Kéba nga ko xamee.
Woon woon.
Ba tey.
Kéba nga ko xamee woon woon nag ba.
Kéba nga ko xamee ba tey, Fatma. Man ciment laa, benn yoon laay tooy. Sama
Kéba, yéen ñaar am ngeen amoon ngeen problème seen yéen ñaar am ngeen problème.
Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Kéba sama papa la. Kéba lépp lu ñu munti jote, moom am na xolu muñal ma, man am naa xolu muñal ko, waaw.
Est-ce que relation bi léegi kii na?
Ba ci Sëriñ Saaliwu Mbaake tey la gën a neex, waaw.
Mais yow gisoo ni wax yooyu ñi lay waxal dafa xaw a ndax for naa tamit ci woowu ba ñu ne sa diggante ak Ndongo Lo tamit, ñaq jariñu ak Ndongo Lo, Ndongo Lo sa xarit la woon xaw ma, il paraît que après nga dem jaay Ndongo Lo si ñaq jariñu. Xam nga ñu waxaat tamit problème ak kii nu mu tudd Boy Sey, sa problème ak Kéba Kanté lan la lan la? Yow da nga bëri jàmm wala nu mu demee noonu?
Jàmm jooju damay ñaan Yàlla mu sax dàkk.
Mais liñ lay jiiñ yooyu dafa xaw a bari.
Waaw, mais xam nga lan laa gëmul sama àdduna? Man ñoom ñoo di wax jaay. Man su ma xamoon luy daan nit du ma daanu ci làmb, te pourtant ay mbër dañ may daan. Nañ gëm Ndongo Lo du sama xarit, dañoo bokkoon écurie.
Sa xarit la woon.
Yaa ngi may dégg?
Fan la woon?
Écurie Saa Njàmbur.
Ok, kon sax ñoom.
Saa Njàmbur laa débuté sama carrière làmb. Ba ma demee ba waa Kër Massar soxla ma, ma ñibbi si écurie Kër Massar mbooloo.
Ok.
Ñax jariñu maa moom du ñëw bëre, ma daan ko moins d'une minute.
Ngeen nekk ay wax.
Déggoo li ma la xanaa? Ñax jariñu woo ko téléphone nga laaj ko ndax Jokal mos na ñëw sa kër wala Jokal mos na yëkkati téléphone am woo la.
Kon loolu yëpp dañ la taxal.
Bañu ma loolu, bañu ma baatu ginnaaw Seydina Muhammad moo ñu gën te dañ doon wax ci ginnaawam.
Mais mbër, jàppoon ni il est temps nga leeral parce que sa problème ak Kéba Kanté yow yëg nga ko. Problème bu nekk de wax ju nekk dégg nga ko fi ah. Ñu naan
Yàlla mi ñu tiim xam na ne sama problème ak Kéba Kanté nit ñi ñooy wax rek, mais maag Kéba amuñu problème. Maa ngi nii toog yow léegi-léegi passe naa la Kéba téléphone.
Mais tey mën nay masta yow xam nga dafa ne grand frère boo xam te ne mooy loolu dafa boot, mais mën nay masta, mais yéen ñaar amoon ngeen problème bu sérieux sax ba yaa Kéba doo leen jaaroo taal.
Duñ jaaroo taal.
Non, problème boo xam te ne doo leen jaaroo taal mbër yow.
Yow mos nga dox ba dégg ñu ne Jokal moo wax ci télé bi lii ci Kéba wala lee ci Kéba?
Mais mbër nag ñun ci média bi lañ nekk noonu.
Waaw, mais dëgg mooy dama laa laajte ndax mos nga ko dégg.
Non, dégg Dégg ma am loo xamante ni c'est privé sax duñ ko wax, mais yow ak Kéba Kanté da ngeen a Jaara woon taal, ñun kay xam nañ lépp.
Maag Kéba Kanté musuñ am problème bu sérieux, musul am.
Mais amoon ngeen problème.
Waaw, déggoo ma ne la sànq bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, dañuy am rëkk-rëkk yenn saay.
Waaw, kon jeex na. Léegi nag il est temps que nag gars yi nga xamante ne xam nga plus de trois fois quatre quatre problème
Lan moo gën a kii sëy? Te pourtant couple dañuy am problème. Problème mënul ñàkk. Waxuma la ak ay xarit yi ànd. Problème mënul ñàkk.
Mais sa diggante Boy Seye lan moo ci nekk?
Sama diggante ak Boy Seye, dama bëgg a leeral Boy Seye ne ko man du ma noonam. Parce que nee na daaw dañ maa daan, ren amaat naa combat, Yàlla nañ ma daan.
Yow la ko wax.
Moom Yàlla na nekk roi des arènes. Moom tolof tolof bii nii Yàlla na nekk mujjum tolof tolofam ci àddunaam ci barki Seydina Muhammad. Bu amaatee combat Yàlla na ko suñ borom defal ndam lu rëy. Maa ngi ko koy ñaanal tibbee ko sama biir xol. Ma koy xamal ne man du ma noonam, man xaw ma lu bon, man ñi ma yar xamuñ lu bon, man xaw ma wor. Bu ko neexee, bu ko jaralee mu teg kaamil, ma teg kaamil, ñu dem ba kër Youssou Ndour. Da nga may déglu de. Non, ah kañ xam nga weddu tuuma du ragal, seetal sa der la. Man xaw ma luy jaay mbër.
Mais ku tax ñu lay accusé?
Bàyyi naa leen ak Yàlla, ndax Yàlla dina leeral lépp bu dul tey di suba. Mais ñi ma xam dëgg, wax jooju da leen métti bañ ne ma demal ci yoon. Déggoo ma de, dañ maa woo tey téléphone. Te wax ji nii boo gisee ma woo télé pour leeral ko, damay bañ mu yegg fu mu warul yegg. Ndax Boy Seye 2, man samay supporter su ma leen doon wax lu ñaaw ci Boy Seye 2 duñ demal Boy Seye, ndax man booy yi may àndal Kër Massar, mu neex mu naqari maa koy yoole,
Yaa ko yor, yaa ko moom.
maa koy def sam poos barke Serigne Saliou.
Kër Masar yaa ko moom.
Déggoo ma de, promoteur yi ma tëggal yëpp laaj leen Jokal ñaata lay jënd billet. Su ma jëndee billet mu tuuti 1 million billet leen mbër buy jënd 1 million billet, dañu wax dëgg yaay booy ci télé laay waxee. Bamba Faye moo mujjee tëgg sama combat maag fëgg la, woo ko téléphone nga ne ko Jokal ñaata la jënd billet. 1 million billet laay jënd, du ma jënd ay 300 000 ak ay 500 000 billet. Kër Massar nag amaana ñoom ñoo ma bëggal seen boobu, man seen rakk laa, ñii seen mag laa, ñii seen doom laa, ñii seen jarbaat laa. Seexuma fekk kenn xaar ma Yàlla ba ci Boy Seye 2. Xaw ma wax ji fan la ko jëlee, mais na ko fa delloo. Billaahi wallaahi du ma genre nit ñooñu. Seex naa ak mbër yëpp jaamu mbër yëpp, te damay ñaan Yàlla mu yokku, damay ñaan Yàlla sama xamal ak mbër yi yokku.